7, mais également ci réalisation bi ak Ismaïla moo ci nekk ci ginnaaw ngir ñu gunge leen, ngir gunge ñu bokk ci liggéey bi. Papa, ñu dooree waxtaan bi rek ak tolluwaayu jamono, waaye laataan ñu ñëw ci li nga xam ne am na ponk ñu xëy na jotoon a tudd, waaye actualité bi dafa évoluer. Tey jii conseil des ministres amoon na, mu mel ne le premier ministre écouté na wala bokk sax jeexal na congé ni ki démb jël ay fonctions. Tey nag def nañ ndaje conseil des ministres, waaye li ko jiitu ci wàllum politique am na ab ndaje boo xamante ni moom njiitu réew mi accordé na ko ñii di bureau Pastef ci njiitalu kii di Ayib Daffé, ñu waxtaane lu am solo ci tolluwaay bi ak jafe-jafe yi. Mu mel ne xel dal na kon fi mu nekk nii, ndeem sax njaw mi ngi ciy des ni xambin, wante su ma la doon laaj rek par rapport ak mbir mi ak fi ñu ci toll nii, lan nga ma ci leeralal?
Bon, Ablaye, maa ngi lay nuyu di la sant, di jéem a tontu sa question ci li nga xam ne noonu nga laaje, parce que da nga wax ne président de la République daje na ak bureau politique bu Pastef.
Pastef.
Fu ñu daje?
Palais de la République.
Palais de la République. Ndax daje bi war na am, daje bi war na am, te daje boobu la Sénégal soxla. Sénégal dafa soxla pour parti bi nga xam ne moo nekk pouvoir, bu amee ay jafe-jafe, jafe-jafe yi dafay feeñ ci doxalinu réew mi. Loolu moo tax parfois opposition bi wala ay parti politique yu conséquent wala yu am seetlu jiital njariñu réew mi, situation tollu fenn nga bàyyi sa parti, wóor wéer sa arme opposition pour jàppale ki nga xam ne moo yor réew mi pour stabilité am. Ngoonte moom seen jubboo ak seen toog ak seen waxtaan dafa waroon, te ñun moom la ñuy wax boobu ba léegi. Mais dama wax ne am na loo xam ne lii kenn mënu ko nëbb. Wala Ndiaga Mbaye wax na ne kenn du suul ker, dëgg la, mais saxaar ci biir néeg moom, surtout néegu ñax, il faut mu aw pour génn. Donc coow li génn na, am na ngoonte bu ñu dajee effectivement pour juboo day am njariñ ci réew mi. Mais problème bi mu njëkk a posé sur les principes yi tax ñu indi rupture mooy nañu jàpp ne pour la première fois bi Diomaye pare, bi Diomaye faloo ba léegi, tey au moins commencé nañu wàññi ne benn dajale na partem ci biir palais de la République. Te bokkoon na ci principe yi nga xam ne dañ ko dégagé woon ne dootul am ci réew mi.
D'ailleurs président dootul dalal benn obédience politique ci.
Non, waxuma ne du dabe, waxuma lool de. Ngoonte laajaat ma ko ma wax, waxuma ne du dajale obédience politique, parce que mën na recevoir parti politique.
Parti politique, waaw, ci waxtaan ak yooyu.
Waaw, di d'ailleurs recevoir mën na am soxla ci réew mi. Woo parti politique kenn par kenn, kenn waxal la ko. Mais réunion parti moom warula nekk foofu, waratu fa nekk, même bu kenn amoon na moo tax ñu dindi ko. Mais waratul am. Loolu moo tax ma ne nañu jàpp ne benn moom def na réunion foofu ci parti politique am. Donc loolu nañ ko jàpp. Mais réunion bi ci moom am na, daje nañu, waxtaan nañu, mais wax nañu ne ci li nga xam ne jot nañ ci communiqué, am na fu ñu jubboo, ñu ngi ànd ci àndu léegi jubboo ànd si seen programme pour liggéey. Ngoonte moom dafa mel ni xëy na bëgg am nañu yéene commencé liggéey, parce que ba léegi boobu temps liggéeyuñu woon. Donc dañ ciy kontaan ci bu ñu dajee pour waxtaanee ko.
Mais terewul aussi ci audience bi, ci liñ ci tënk mooy que Aminata Touré ba tey dañu confirmer que moo jiite coalition bi. Kon jàpp ne côté boobu aussi président dafa mel ne kon delluwul ginnaaw ci benn position boobu.
Waaw, man xam nga yenn saa yi dafa am ay foo xam fi réew mi toll yoo xam ne yi dafa am loo xam ne dañ ko war a dépasser.
Waaw.
Dañuy bàyyi waxtaan yu important, loolu amul importance. Xamul tax. Coalition bi coalition kan la?
Diomaye.
Waaw, mais bu ko neexee mu tànn ki ko neex teg ko fa. Ku doon tànn membre du gouvernement, ministre, ku leen tànn?
Président de la République.
Déedéet.
Premier ministre.
Waaw, premier moo leen tànn.
Waaw, premier ministre.
Waaw, mais moo tax mu bàyyi Alioune, mu jël Alioune Sall, ministre de l'information et de la communication, bàyyi la fay jëlu la. Sañ-sañam la, wante nañ ko bàyyi ak moom te dem. Loolu jarul taxaw.
Mais dañu gis ci ba tey, parce que gis nañ ne ñoom dafa mel ne doole ji day gën a bëri, coow li di gën a bëri, parce que ñi publier nañ benn liste sànq sax que Am na ay coalition wala boog ay parti yoo xam ne organisation politique yu gën a adhéré. On dénombre presque plus de 200 et quelques, presque bientôt 300 kuréel yoo xamante ni ñu ngi gën a bootu ci coalition Diomaye Président.
Yoon daf ko tere?
Déedéet.
Dañuy tere président nit ànd ak moom?
Déedéet.
Man yenn saa yi bu may waxee ba pare, da ngay defe ne président laa àndal. Dama koy dimbali ci liggéeyam, mais yenn saa yi aussi ma ne ko déedéet, du noonu. Moo tax mu ne woon man mu toog taxaw ak man ne ma danga may sànni xeer. Mais bu jotee pour ñu défendre ko, ñu défendre ko, parce que institution la. Sénégalais bu nekk ci situation bi ñu nekkoon nii, dafa doon jar nga seet fi réew mi toll ak diggante bi foofu. Bu ñu mënul ànd, bu ñu demee ba mënuñu ànd, il faut nga am kenn ko tànn pour faral ko. Te ci jamono boobu lii gën a yenu maanaa ci ku mel ni man mooy ki nga xam ne mooy institution bi, moom la ñu fal te moom la ñuy teg yéen yen mu teg mu yenu yen bi ci boppam, nga daal di ànd ak moom pour dimbali ko pour mu jeexal 5 atam yi, keneen ñëw. Ngoonte bon gisuma ci dara. Bu ñu yokkoo baax na, bu ñu wàññeekoo du ma jariñ, du ma wàññi dara.
Dina wàññi dara, mais dafay am solo ku mel ne yow nga xamante ni macha Allah mën nañ géeju ci sa xam-xam ci wàllum jaar-jaar politique réew bu Sénégal, mais du tey tamit ñu fàttali li xewoon laataa ñuy wax ne dégel wala yooyu am na. Mais boo doon xalaat wala nga leen doon xelal tey jii vraiment, parce que tandem bi ak nañ commencé woon ak coow li ci am, war nañ ko waroon mën a éviter.
Xam nga sax dafay dépendre ci fan ngay waxee. Bu dee tandem, ci parti bi la. Mais bu ci état bi, du ñu tandem. Kii dafa yor lii, kii yor lii, kii moom moom lenn, moomal ko boppam, jël ci li mu moom. Constitution jox premier ministre dara. Premier ministre nekk responsable devant l'Assemblée nationale, am ay responsabilité devant le président de la République. Ñaar ñooñu rek ko mën a ñoo ko mën a dàq. Assemblée bi moo koy mettre en déchéance wala mu censurer ko, wala bu demander déchéance mu ne ko déedéet. Président de la République, saa yu ne ko neexee, waxtu boo ko neexee, diggante safaak witar, am na droit signifier kayit ne bàyyi na premier ministre, am na keneen. Tandem nag mooy ñaar ñi ànd nga xam ne ku nekk day xam sa morom fi ngay def, nga paas ko fii mu taxaw fële. Yenn saa yi nga taxaw sax ne bu nekkee fenn fii la war a toll. Loolu ci parti bi la. Mais fii ci kaw état bi, responsabilité président de la République moo jiitu fuuf, féete kaw bu premier ministre. Bu ñu xamee rek moo tax te loolu mooy li indi problème bi. Pour man, dama ne wax bu yàgg laa wax ne problème bi pour mu dox, ni réew mi amee confiance ci ñoom, majorité bi ñu leen jox, ni ngi dajalee nit ñi, ni leen xale yu toppee ba nga dégg ci ay kaddu yoo xam ne sax daf lay jaaxal ci boobu adhésion. Ngoonte bon ñoom ñaar li ci des mooy Sonko na nangu ne mooy topp ci Jomaay.
Ci Diomaye.
Il faut que mu nangu moom la mu nekkoon, nekk chef di ko yónni di ko doxloo muy dem ca parti ba. Loolu nag ci réew mi Yàlla changé na ko, jël na Jomaay jox ko ay pouvoir yu mu ko joxul. Jomaay tànn ko ne ko dégg lii laa bëgg nga defal ma ko, defal ma ko nii, mu ne ko waaw lii laay def. Ngoonte bon moom na nangu, bu nangoo rek affaire bi dox.
Su ma la déggee mooy kon il est temps que le président prenne ses responsabilités en tant que chef de l'État.
Non, waxaguma responsabilité chef de l'État, jël na ko ba fii. Parce que nommé na ko, taxaw na ko di ko xool. Moom Sonko laa wax ne moom na nangu nekk li mu doon. Saa yoo weesoo yow bañ a nangu ne kër gi moomuloo ko, papa nga ne ko moom, nangu woo la ne am na directrice bu la chef. Saa yoo ko nangu war a jóge fi. Daara ji nga nekk, tant que da nga bëgg nekk, nangu woo nekk taalibe, bëgg nangu nekk sëriñ bi wala doomu sëriñ bi wala jabaru sëriñ bi, da ngay jóge ci daara ji.
Am na sama sëriñ bi wax ne bëkk néeg day yem place bëkk néeg.
Donc noonu boo nekkul bëkk néeg rek ñu nekk ñu def la biti néeg. Donc loolu mooy problème bi, mais problème bi nekkul feneen. Bu ñu jël problème di ko wax ci responsabilité président jotagul. Li am mooy d'abord na premier ministre nangu ne moom premier ministre la.
Mu jouer rôle premier ministre.
Waaw, jeex na.
Abdoulaye daan na ko wax de.
Ah.
Ma ne sama maam Abdoulaye daan na ko wax de, yàlla na fi yàgg te wér. Que le premier ministre doit jouer le rôle de premier ministre.
Weesuwul loolu. D'ailleurs sax am na loo xam ne dama la ko yor benn affaire bu ñu doon augmenter salaire yi nii tey, ne ku nekk dañ lay yokkal 100 000 francs salaire, premier ministre war ko wax, da koy dénk président de la République mu def président à la nation, yëkkati war wane ko. Mais bu fekkee ne dañu war a dàq ay nit, premier ministre mooy ñëw wax ko, loolu lay jariñ.
Li positif dafa war a ñëw.
Bon, mais noonu la war a demee parce que premier ministre bouclier la.
Loolu lay jariñ. Am na ñu ne.
Dafa war a même protéger.
Day protéger président de la République. Am na loo xam ne bu ñëwee ci tegoom lay nekk. Moo tax yenn saa yi ñu koy changer, moo tax ñu koy dindi, moo tax moom gisoo président dafa naan réew mi jàngale kay jàngale yi dama bëgg mu àgg fenn ne nii fi la yem, fa la yem. Mais premier ministre moo koy dox, wax ko, transformer ko en acte, di xeex ak syndicat yi. Bu échoué wala grève yi bari, ñu dàq ko, indi keneen. Gée nga dàq ko, safaak wi nga fal keneen. Président de la foofu la toll.
Kon responsabilité bu métti de premier ministre.
Ah oui, c'est extrêmement difficile, c'est très compliqué, dafa jafe, dafa metti liggéey bi nga yenu. Moo tax seetlu nga dara, président de la République bu fi amatul premier ministre, dina ko amaat. Bu ko bàyyi.
C'est vrai que gis nañ ñu bëri ñu ko fi dindi. Après dañ koy dellu si waat.
Macky Sall bi mu ko defee, dama wax ne Macky Sall woccu na, dugal na baaraamam ci gémmiñam, woccu premier ministre. Ma ne waaw, ma ne ko dina ko anaat lekk ko. Parce que premier ministre ak président de la boo seetoo seen yenn, dafay mel ni premier ministre mooy gëléem, président de la République béy la. Boo fexee nag ba dindi premier ministre, jël yanam teg ko ci kaw béy yu day goor.
Day goor, day dis gan.
Senghor def na ko mu dis, mu dellu si. Abdou Diouf def na ko ci Ayib Tam, dellu si. Génnewaat na ko ci comment il s'appelle, ci Moustapha Niasse, génneel ko mu dellu si waat ci. Abdoulaye Wade moom nee na du ko def changer, du gindi premier ministre, day changer premier ministre. Kii def na ko, comment il s'appelle, Macky Sall def na ko dellu si. Loolu ko dafa ki war a jàpp ne premier ministre daal ci suñu gouvernement lu am importance la. Mais nag mën naa bari ci benn régime, mën nañ ko changer àjjuma bu nekk.
Dégg naa dëgg. Ñu continuer ak waxtaan bi ba tey. Yéen a ngi si Sénégal 7 TV. Mën ngeen a gën a donc yokk abonné yi tey day participer via donc notre chat. Ñu dalal ba tey sunu papa Doudou Wade, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Papa, ba tey ci waxtaan bi dafa am lu jiitu sax loolu, mais laataa may dugg ci justice, parce que bëgg naa ñu wax ci sortie union des magistrats bi, mais ba tey ci cadre politique bi, bu ñu gisee aussi coow li bi mu amee, ñu bëri jàpp nañ ne xëy na opposition bi sax la ñu may kàddu, la ñu may, la ñuy dooleel ci lu ni mel, ndax ñoom daan nañ séentu ne ànd bi kat na nar naa bañ a yàgg. Ñu bëri jàppit ne xëy na bu ñu waxee loolu mën nañ caa jum, ndax bu yàquet ñoom it duñ, maanaam yàqu gi baaxul ci réew mi, baaxul ci kenn.
Waaw, yàqu bi moom ci seen diggante ñoom ñaar, man dama jàpp ne ci li ma gisagum lu fi am, Senghor ak Mamadou Dia seen xaritoo moo gën a dëgër xaritoo Sonko ak Diomaye.
Senghor ak Mamadou Dia.
Senghor ak Mamadou Dia, parce que dañuy ànd construire parti. Mamadou Dia joué ci rôle ne Senghor yow yaay jiite parti bi, ñu ànd liggéey, jël lu bari jox ko, topp ci gannaawam, mais dañuy tàggoo. Habib Thiam ak Abdou Diouf seen ànd ak seen xaritoo ci seen waajur ak ñoom ak seeni mag ak seeni frère ak seen famille ba ñuy tuddate doom di ànd dafa bari. Xoolal ni leen Yàlla indee Sénégal, kii war a jël bateau, kii war a jël avion, kii war a jël bateau, ne ko kaay ci bateau bi, mu dugg ci bateau bi, avion bi mujj waroon jël daanu géej. Waaw, mu tuddee ko doom, mais ñu tàggoo ci politique. Abdoulaye Wade ak Idriss Seck dañu wax ne seen diggante laamu rasoir xaju ci, mais ñu ne diggante xooxu tàndarma ak tàndarma bi am na benn pellicule, mu ne ñu ne loolu xajul seen diggante. Idriss Seck wax ne boo jëlee Viviane teg ko ak Sindiély ak Karim ci benn poids, teg Idriss Seck fi mu ëppaleen doole, nga war a xam ne jàppoon nañu. Waaw, loolu lu ñu wax la, lu am la. Donc pour expliquer loolu aussi mu ngi noonu. Donc bu ñu demee ba tàggoo ñoom ñaar te seen xaritoo yàggut, xaritoo ñu école primaire, bokkuñu lycée, xëy na bokk nañu ay faculté, jàngnoo nañu, liggéeyandoo nañu, mais ay xaritoo ñu. Seen xaritoo ci biir kaso bi la. Ci ñoom li ñu wax, président Sonko, président Diomaye moo ne bi ñu waxee ba tënk li ñu war a def.
Nee na doon sama xarit.
Waaw, mu ci la ne non, bi ñu tënkee ba tënk li ñu war a def ak ni ñu war a àndee, parce que ñu ngi préparé génn, looloo tax ñu dajale leen foofu. Mu ne ngoonte woon li ñuy bëgg a def, bu ñu ko bëggee def dañuy nekk ay xarit. Ngoonte yàggut. Alors ci politique nag dafa am lu ñu ci jàng. Gis nga politique ci boppam, Xaritoo ci politique mënul bëre ak ambition, mënul bëre ak situation boo xam ne dafay favorable pour nga nekk dara. Saa yu fa nitu politique nekkee rek, xaritoo gi day da di deñ, da ciy résister.
Ndax fii fiiraange mën naa judd foofu moo
Non, du question fiiraange, bëgg-bëggu nit la. Boo leen demee ne ba ngeen bëggandoo benn affaire rek, jeex na. Bu bëggee nga bëgg rek, jeex na. Li ngeen seen ànd bi da koy doxal mooy kii day bëgg, kii bañ a bëgg. Mais boo leen xaritoo xaritoo xaritoo, loo leen xaritoo xaritoo, boo leen doon ay seex, bu ngeen ñaar boo leen bëggandoo rek, wala li kii li mu bëgg téye ko, mu dem benn jamono boo xam ne am na ay jafe-jafe, kële war ko bëgg rek, xaritoo gi tas. Toujours ñu gis ko nag ci parti yi. Moo tax ñu si bari d'ailleurs bu ñu génne ci parti yi, mer la ñuy génne, parce que kenn jënd xool leen, dañuy jox keneen.
Ba gars yi di leen tuddee mer gàddu.
Waaw, jeex na, voilà.
Jeexal ko ak bëgg googu ngay tudd, bu ñu ko waxee xel dem ci am na lees war a mën a yóotu. Ñu bëri nag ci Sénégal yi posé nañ débat bi, mooy est-ce que c'est le timing est bon, est-ce que c'est le moment que ñuy vraiment xel yooyu, ambition yooyu, nit ñi di ko xaw a njort ak yu ni mel?
Ban ambition?
Lu mel ne 2029, lu mel ne yooyu yëpp nit ñaa ngi koy njort ci ay xëy na kii ngi waajal li kii ne kii kat moom benn la waroon a yem.
Waaw, mais laaj bi du leer parce que yaa ngi koy dëgg. Kan moo am ambition wu 2029?
Ousmane Sonko.
Waaw, très bien, loolu moo gën a gàtt.
Ousmane Sonko.
Xam nga question yi bu guddee ci ay question nëbbatu du sotti. Donc Ousmane Sonko moo bëgg 2029. Am na ci sañ-sañ. Te moo war a nekk. Bëgg bi gi moo war a nekk parce que moom moo jiite woon parti pour nekk candidat en 2024. Yàlla dogal li muy dogal, indi leneen parce que mënatul woon leneen, amatul woon pexe, te ñàkk pexe pexe la. Wala léeb na ko moo la koy woon d'ailleurs. Bi ñu demee ba amatul pexe, ñu ne bon, nañ déggoo, yow nekk ko, man ma nekk ci gannaaw. Dafa mel ni nag ñoom waxtaane nañu ñoom ñaar lu réew mi fekkewul.
Ñoom ñaar coach.
Waaw, waxtaan nañu yoo xam ni seen intérêt la ñoom, mais wóoruma ne intérêt Sénégal la woon. Seen waxtaan ñoom ñaar ci loolu, ñoom li ñuy wax, parce que Ousmane Sonko moo ne bi ñuy demee ba am ay jafe-jafe, ñu wax déggoowuñu, ci laa jëli seede, ma jëli El Malick Ndiaye, mooy ngonte woon kooku bokkul woon, dañ ko indi. Mais ba ñuy waaj fekk ko, ba ñuy door fekk ko, mais ñëw nañ ko indi pour wax ne nangam la ñu waxoon te mu ngi bi def lii. Loolu am na. Waaw, mais loolu bu amee te Sonko nekk ci loolu, am na sañ-sañam. Mais ensuite waxuma la sax loolu, mais gis nga Sénégal ci boppam ak waa Pastef ci boppam, ñoom ñoo yàkkamti Sonko nekk président de la République.
C'est une demande.
Waaw, te bi ma gisee benn jamono mu indi espèce su pression, espèce su am mbaa ñàkk, espèce su yàkkamti bëgg, ñu ngi ut sëriñ pour que tey bu ñu yeewoo ëllëg di 2029. Mais après ñu mel ni am ñu commencé jaaxle ci 2029 boobu la coow di commencé am nag. Jaaxle bi mooy rabat d'arrêt bi. Xaw ma lu ci am, xaw ma am na, xam naa ko, dama koy bàyyi ak jàngkat yi ak ñi koy atte. Mais au moins Sénégalais yi commencé ñu xalaat ne Sonko de mënul nekk candidat à l'élection présidentielle de 2029. Loolu am na wala amul?
Am na kay.
Très bien. Bu boobaa nag, te man ma xam ne ñu bëgg ma dégg li Guy Marius Sagna wax, mu ne président bi fi nekk te man te ñu fal ko, man faluma ko, mais Sénégalais ñoo ko fal, ci biir Sénégalais la bokk. Dafa mel ni loi bi bu ñu ko voté, nga d'accord nga bañ a d'accord, loi la, day dal sa kaw.
Day dal ci.
Mais bi ñu demee ba àgg foofu, mu ne président de la République bi ñu am dafa illégitime. Loolu rek doyoon na xeex ci biir parti bi, ah, doyoon na xeex Sénégal. Suñu président, ñu ne suñu président dafa illégitime.
Illégitime.
Li mu yor moomu ko, awul ci yoon, mën na am sax daf ko luxus wala daf ko def nangam, ñu ne il est illégitime. Waaw, bu boobaa man ma xam seen bëgg, ma ne la xam naa li ngeen bëgg. Yéen da ngeen bëgg président bi illégitime, bi légitime, ngeen illégitimer ko, indi beneen président boo xam ne bi day am légitimité, ngeen légaliser ko. Mais ma jox leen pexe ne leen situation bi ngeen nekk nii, lenn rek moo wóor pour ngeen faj ko: ngeen def Sonko, waajal ko tout de suite pour def ko président de la République en 2026 après le vote de la loi de finances. Man wax naa leen ko.
Maanaam loolu nan la mën a nekk?
Ah, mais bindoon naa ko, yàgg na.
2026.
Dañuy modifier constitution bi rek bi ñu juboo. Bu fekkoon ne juboo bi amoon na, Te ñu déggoo, dañuy modifier constitution bi rek, wax ne léegi président de la République boo amee empêchement.
Premier ministre mën na ñëw.
Boo dama lay bàyyi nga àggali ko.
Waaw, allez-y, allez-y. Li nga wax dafa am solo.
Waaw, moo tax boo dugalee ci kàddu bi, kàddu bi ci bokkul, mën naa ko répéter. Te bu dee saaga ma wax répéter ko noonu, kaso laa jëm. Parce que yenn saa yi aussi da ngeen dugal nit. Ok, waaw, moo tax ma ne président bu feebaree, bu empêché wala mu démissionné, premier ministre moo koy remplacer, continuer mandat bi, jeexal ko. Comme samay Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Te amoon nañu benn seede ba ñoom ñett ñooy ànd, ñaari seex yi, ñoom ñaar ak seen doomu bàjjan El Malick, ñoom ñett buñ ci déggoo mën na am. Surtout que président Diomaye waxoon na ne xoolal siis bi, man fi ma toog yow laa ko yéene. Te bi ma koy wax, il faut que ñu jàppe waxtu bi ma koy wax pour wane changement yi ci bi nga ko koy wax, mooy seet la buñ ko indil. Moom mu ngi ci palais bi, seet bi ñëw, Sonko ñëw ci xew mi, mu ne ko jabar ji ma may de ba mu sëy si tey, man yow laa ko yéene. Ablaye, dafa rëy. Donc ku ci nekk dafa am benn moment boo xam ne bii la ngay wax ak la ngay def, moment yi muy am changement dafa am luy xew, parce que c'est pas continu. Donc loolu bi mu amee, ma ne man def nañ ko def, mënoon nañ ko def, buñ ko defoon mu sotti.
Moonte xalaat bii de dafa am solo, nga xam ne buñ ko jëfe woon amaana coow li sax duñ ci agsi.
Waaw, mais léegi coow am na, parce que boobu temps jubóo bi am na, nekk bi am na, ku nekk li mo ku nekk leen rek li Sonko bugg noonu moom la Jomaay di fexe du ma ko jotee. Moom lay tëddee, moom lay tëddee, moom lay yeewoo. Ngoonte bi loolu amee, mais ñu mën a def loolu, surtout que nag amoon nañu assemblée boo xam ne bii dinañ ko nangu. Ensuite réew mi toll na foo xam ne yàkkamteeguñu, xàddeeguñu. Ñoom dañuy defee ne rek lu Sonko teg ak Jomaay fi mu nekk rek pour développer Sénégal la. Ngoonte woon fo ci waxtu boobu mënee soon na ko nangu, mais nag ndax dinañ ko nangu ëllëg wala gannaaw la, kooku beneen problème.
Weesoogul ba tey de.
Ah.
Ma ne ba tey weesoogul de.
Waaw, mais oui, attends.
Xalaat boobu.
Waxuma ne weesu na wala weesu, mais damay jàpp man tamit li xew ci diggante bi. Diggante bi dégg naa fi lu nekk. Diggante bi am na changement. Diggante bi problème mu ay pression sur la justice am na. Diggante bi ay magistrats génn nañ fi. Diggante bi premier ministre nee na fi président de la République réew mi doxaloo ko.
Amul autorité.
Bàyyil ma ma gouverner. Dafa manque aussi, donc loolu daf ci jot. Donc loolu nga xam ne dafa bees te ñagas ci ñagas yi, dafay am lu muy changer ci comportement yi. Lu dëgg. Donc boog loolu mënoon na nekk, mais est-ce que mën na nekk tey, beneen problème la. Alors ensuite yaa ngi koy wax léegi, président non seulement peut-être amoon na coalition président, mais topp ci woon noonu. Situation politique bi mu créé ci parti bi ak wax yi mu jur ak yeneen li nga xam ne ñun xamaguñu ko, parce que am na lees waxagul lu bari.
Lees waxagul lu bari.
Waaw, dafa bari. Ñi ñaa ngi wax, ku nekk ngi wax fii jote nañ lii nangam nangam, wax nañu nangam, ñi ngi def ay audio, ñi ngi bind, ñi ngi nangam, ay journalistes. Donc lu bari am na lu ñu xamagul, parce que chef d'État li muy xam moom nga dul xam, te ku nekk sa xam-xam lu mu bari bari bari, am na loo xam ne ci sa morom xamuloo ko. Ngoonte woon loolu président de la République moo xam tolluwaay réew mi fu mu toll ak lan la laaj, keneen xamu ko. Surtout nag kaay ma wax la benn affaire, ah. Am na foo xam ne boo ci génnee 2 fan, 3 fan, yéeg ne génn nga ci de. Situation bi mu créé nii, premier dem fii nangam nangam, wax nga ko léegi, parce que da nga waxoon ne da nga ne woon ne écourté na congé.
Congé.
Écourté na congé, moom moo ko defal Waaw, moom moo ko waxoon de.
Parce que le 21 la waroon a jeex.
Waaw, moom kenn bindul ko këyit ne ko demal congé tel jour, ñëwal tel jour, ne comme ni ñu la defal. Comme ni ñuy defal pend. Moom moo ne dem naa congé, dinaa ñëw tel jour. Moo ne moom tegal jour, mais diggante bi mu defee ko di mu fi demee congé, lu bari rëcc na ko.
Lu bari rëcc na ko.
Ah oui, lu bari rëcc na ko. Naka la koy daboo, naka la koy defee? Moo tax communiqué bi nga dégg ko, ñu ne nañu mel ni ñu meloon. Communiqué bi wax na ko. Communiqué bi junj na ko, ku ñu communiqué bi wax na tandem bi, mais communiqué bi ci parti bi rek waxul état bi, mais état bi aussi yow wax nga ko, nee nga coalition Diomaye président mu ngi fi mu nekkoon. Nangam nangam pit pa Samata Ndiaye. Defe naa ne conseil des ministres bi Abdourahmane Diouf mu nga fa woon. Waaw, parce que aw ma communiqué bi, gis naa rek. Kenn xamul lu ci xew, excepté boog li ci Guirassy wax. Guirassy def na benn publication, Tàgg na réunion bi ni mu demee, nee na mësul gis ci àdduna réunion bu mel noonu. Waaw, xam nga loolu toujours ñu wax ko.
Am na solo, gis nañ ko. Xaaral ma rappelé ko sax internet ñuy seetaan, surtout ñu bàyyi xel communiqué bi nga wax noonu. Dañ ne le bureau politique national de PASTEF les Patriotes, sous la conduite du secrétaire général Ayib Daffé, daje na ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki kon démb 18 ci weeru novembre 2025, ci nag climat bu fraternel, maanaam ci ak dal gu peex goo xamante daal waxtaan nañ ci lu bëri loo xamante ni soxal na tolluwaayu réew mi, rawatina nag nañ la ñuy yokkee booloo gi ci parti, li ñuy wax l'unité du parti ak tandem Diomaye Sonko bi en particulier, rawatina ñoom ñaar tandem bi Diomaye.